Di ko nuyu bu baax a baax, di ñaanal suñ tuut tànk bi tamit, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla aar ko bañ koy muur mu sëy. Non non, man du ma ko may reporter, du ma ko may mbër. Sama doom ji kay bàyyi leen ko. Acca, sëñ Cissé borom Tawfekh, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu waaye nekk rek ñoo ngi lay nuyu ci nuyu bi jullit bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi jiital ci nuyu bi Sëñ Muntaxa Basiru, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, di ñaan tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal ñi nekk ci biir suuf, suñ borom jéggal leen, dugal leen jannaatul firdawsi. Ñi nekk ci kaso, Yàlla na suñ borom génne te suñ borom musal ci ñëpp. Ñi nekk ci hôpitaux yi tamit, suñ borom fëgg seeni bopp, saafara seen jàngoro te suñ borom musal ci ñëpp. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, di leen balaax bu baax, di leen balaax.
Macha Allah. Sëñ Cissé borom Tawfekh, ku ko bëgg a jot ci ban numéro nga ko mën a jotee?
Ah de, man moom benn numéro rek laa am ci àddina, benn numéro rek.
Benn numéro boobu kese la.
Waaw, benn numéro rek laa am de, yaakaar naa mooy bii di sonné, waaw.
Mooy bii di sonné, ah. Kon numéro mooy balance ci écran bi. Ah, mais sëñ bi, fi may ñëwee ba ñoo dugg ci yeneen yi mooy combat tey bi, Boy Niang Reug Reug. Bari no bari woon na coow ñi ci communiqué bari na. Reug Reug dem bëre ji MMA ñëw, Boy Niang 2 ans 3 mois mu koy préparé combat.
Waaw, tamit dañuy féliciter Reug Reug, di ko ñaan Yàlla na ko ndam li jig, di encourager Boy Niang, di ko wax ni làmb la rek, ndax bul fàtte ni weer yi ci ginnaaw ku nekk daan na fi, Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen daan na fi. Da nga doon wut doomi jàmbur daan la, yooyu doomi jàmbur nga daan nga fi am tàkkusaan muy neex. Kon nag da ngay fàttaliku ni boo amee bànneex rek da ngay fàttaliku tàkkusaan yi la nga jàll, xam ne amoon nga ci bànneex. Kon nag ñoo ngi koy ñaan bu baax li des ci carrière bi mu defaraat ko ànd ak i mbokkam rek. Waaw, làmb moom noonu la rek, comme liñ lay wax rek, comme liñ lay wax rek, dama lay wax ni la Boy Niang moom daanaka boo xoolee làmb ji ci moom lay gën a méttee, ndax mënoo di préparer làmb joo xam ni ay at ba léegi làmb jaa ngi tëggatéem bi, ñii naa dina am, ñii naa du am. Yàlla def suñ borom def mu am ci am gi mu am nag, Reug Reug pertu ci, ndax Reug Reug booba ma ngay xeex ji beneen sport, di suivre beneen sport, donte amu ca ndam wante pertu ci ndax gañe na ca xaalis. Te ñoom làmb ji ñu doon bëre tamit victoire nee na, ndax xaalis bi lañ ci doon gën a séentu. Reug Reug Yàlla def na ñàkk na fële, ñëwaat Sénégal am fi ndam. Te damaa def benn interview bu yàgg, ma ne làmb ji Reug Reug mooy gën a am mille chance, ndax Reug Reug dafa bàyyi sport fële, ñu gañ ko fa, ñooñu dañuy wëlbati suivraat ko ci dëkkam, xool ba xam kii lan la ma ne.
Motivation la.
Waaw, léegi nag yooyu day am loo xam ne ciy joué. Kon Boy Niang boo xoolee tamit mu préparé Reug Reug ay at wala at ak nangam, ñu mu ñëw ñu daan ko jël xale bi tamit, da ngay xam ne kon tey jii nii yaa quelque chose daal. Da ngay xam ne daal pertement bi ci Boy Niang lay nekk daal, ndax yaakaar naa Reug Reug da doon préparé ñaar, muy Boy Niang ak tubaab bi. Wante tubaab bi la gën a na préparé ci moment yooyu, Boy Niang nag kenn la doon préparé muy Reug Reug. Kon yaakaar naa bu dee état de forme bii Boy Niang andi tey, man moom mosuma gis Boy Niang bu mel nii tey. Boy Niang bu andi doole, nga gis ni takkul téere, jekk ba bëgg a dee. Wante da ngay xam ne làmb moom noonu la rek, làmb moom da ngay làmb tey defaa nga daj, defaa doo daj daal. Wante daal na gën a xoolaat bu baax toogaay beeg lépp daal.
D'accord, ci côté mystique ñu bari dañ doon wax Boy Niang moo gën a pare ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, mais ci côté mystique ndax dégg nañ Reug Reug mu ne 15 jours la préparé combat bi, mais est-ce que mystiquement Boy Niang li mu yoroon mënoon naa daan Reug Reug?
Waaw, mënoon na koo daan ci kaw ñi ko wër rek gën a xam bu baax fi ni teg seen tànk. Waaye dama fee def benn sorte bu yàgg, man leen mbëri mbappat yi pour nit daan leen dana jafe, ndax ñoom dernier moment bu ar bi waaj a sifflé, baagante yooyu dugg a génn yooyu ñuy def rek dañ ci yàq sa làmb. Ay tegtal yoo xam ne la dañ ciy yàq sa làmb, ndax ñoom bokkuñu ak mbër yi, danoo mbappat fu nekk, guddeeg bëccëg yëpp, heure bu ne mbappat nañ ko. Moo tax làmb ji bu naajeeg bu guddeeg yëpp ñoom da leen di arrangé. Léegi nag yooyu nag bay ña andi na ñaan, wante man li ma gis daal muy tegtal yi moo des. Ak sarax yi ñoo xaw a des, ndax boo xoolee Reug Reug bi mu dugg see ba léegi mi ngi def tegtalu làmb yi, mi ngi dugg ci géew bi di génn, li mu dugg ci géew bi génn sax Boy Niang dugg ko, te saa bu duggee ci géew bi dana fa bàyyi loo xam da ngay xam ne lii yàq na làmb. Boo xoolee Reug Reug bi muy bi ko bi ñu ko CNG maye temps bi mu war a bàkku sax, diggante bi avant muy bàkku sax, xam naa moom di nga ko gis, avant muy bàkku sax sarax yi mu génne foofu jël na temps bàkkoom bépp. Nga xam ni kafu ci réew ci ay dàll yuñ teg ci leget boole ko ak suukar, nga xam ko am dàll xam ne day dox ci ay activité. Suukar xam nga ni moom daa baax ci ay xeeti gàllankoor ak yëpp, da lay ci kii ak yooyu yëpp. Nga xam yooyu yëpp da ko doon sarax ay mboq, gis naa fi lii moom mboq ay gàllankoor la, dugub kaaraange la. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam sarax yoom boo gisee ci làmb rek da ngay xam ne kii dafa pare pour làmb.
D'accord.
Nga xam ne avant arbitre siffle ma ngay dem di avant arbitre bi ñii di ko CNG di ko woo muy bàkku rek, ma ngay yéeg ci kaw tribune bi di wàcc di génn di joxel boppam sarax yi. Lu ma bëgg ci mbër, muy mbër moo xam bu la diggalee sarax nga koy saraxel sa bopp. Kon da ngay xam ne Boy Niang ñëw na ci làmb ji, andi na doole, wante Reug Reug moo ko gën a nekk ci làmb ji ci côté mystique.
Mais garab gis nañ muy saraxe bay saraxe ci kaw turbine bi.
Waaw, loolu lépp dafa baax, ndax dafa dañ lay wax na saraxel foo boo ko dee sarax, bul ko sarax koo xam ne tey ji dafa féete suuf, da nga koy sarax ku féete kaw. Moo ak sangat gim sangoo sax ci digg géew bi baax na, mooy sangat yoo xam ne des fois martaba la ak yokkute la. Danaa la dee ko sangoo foo xam ne da ngay taxaw sut nit ñi, wala nga sut, wala sangat goo xam daal da ngay taxaw foo xam fu kawe la. Loolu tamit gis naa Reug Reug def ko ñaari yoon ba ñetti yoon ci biir géew bi. Kon da ngay xam ne Reug Reug mi ngi doon làmb, donte Boy Niang mi ngi làmb, wante làmb boo xam nag xëppal la ay biteel rek, ñu lay xëppale biteel ak tegtalu làmb bokkuñu.
Tegtal làmb bi day ñëwaat ba ci ñaari mbër yi, ku ci njëkk a dugg wala ku ci mujjee dugg.
Waaw, yaakaar naa loolu moom am nga loo ci xam, ndax yaakaar naa déggante nañ ci démb. Man la boo déggee ñu ni la Boy Niang njëkk naa dugg si Reug Reug ci stade bi, na nga xam ne Reug Reug da koy daan.
Dégg man.
Waaw.
Enregistré nit, mais su ma ko enregistré woon tey ngeen dégg, mais man du ma enregistré nit.
Non da xam nga loolu, kii dafa mooman, Boy Niang dafa mooman yéex a dugg si bi. Kii moom kii nag loolu la dem ba xam. Reug Reug dafa dem ba xam minute yi mbëre bëre Boy Niang. Reug Reug dafa dem ba xam minute yi moom ak minute yi Boy Niang moom. Moo tax man la tegtal làmb ji Reug Reug moo gën a dund. Boy Niang bu xaman minute yi mu war a bëre bi arbitre sifflé rek lay attaqué ji Reug Reug.
Waaw, même ci côté blanc bi, bala ñoo ñëw ci combat bi, am na yoo xamante ne waxoon nga ma ko, mais ci côté ñoom ñaar tegtal bi, weex bi ak ngemb li.
Waaw, xam nga démb bi ñu déggantee dama ni la Fatma, man a boo gisee Reug Reug ñëw ngemb si ngemb li am lu blanc rek, Boy Niang da koy daan.
Koy daan, waaw.
Boy Niang nag ay mbokkam bon chiffre làmb dëgg, lu weex tàll la war na ngemboo, jël lu bula teg ci ginnaawam, mu jeexal làmb ji.
CFA pourtant wax na ko.
Lu vert li sax bokkutan ci làmbam.
Surtout drapeau vert jaune rouge bi, am na loo ma ci wax.
Vert jaune rouge bi dama laa wax ne la jeex na le 20, le 20 ba la jàll la jeex. Avant Diop 2 di bëre ak Liss Ndiago, le 20 boobu ci la drapeau Sénégal jeexan. Ni la ku koy indi di ko fésal danan la daan. Làmb dafa nekk yoo xam ne Fatma tegtal la, da ngay faaw nga am ñoo xam dañ lay toppal làmb. Buñ xeeb nit ñi. Di gis nga àll yi ngay génn ñii di kii dàqu ñoo ñaan ñii. Dàqu ñoo ñaan làmb tegtal la, nga xam bis bu nekk yan couleur moo taxawee ca bis ba, ak nit ki jongante tamit ban couleur moom moo taxawee ci bisam.
D'accord, mais ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo ay tegtal, mooy ci côté weex bi.
Ah non, nuroowuñ ko sax. Boy Niang moom moo àppoo weex bi rek. Waan daa dem ba ci digg réer ci weex bi.
Mais Reug Reug gis nañu saf si sap.
Reug Reug da koy tojal rek. Reug Reug dafa ñëwoon pour tojal Boy Niang.
Tegtal la woon.
Reug Reug day ñëw di tojal Boy Niang ba pare moom di defar boppam.
Mais grand boubou bu mu sol après, avant ñu leen di woo.
Loolu lépp da koy tojal rek. Loolu lépp da koy tojal. Boo xoolee Reug Reug xëppoo na soow, Boy Niang dem xëppoo meew.
Waaw, ah meew la loolu.
Waaw, gis naa mu xëppoo meew biridel si biir géew bi. Gis naa tamit Mbaye Ndiaye jox ko bitéeli soow mu xëppoo ko.
Mooy xobu zone.
Pare tamit saraxeen tey mbiri dem bëri tey.
Waaw, yooyu yëpp daf bokkan ci làmb ji. Wante làmb mbëri mbapat yi nii pour nit daan leen ci ay tegtal dana jafe de.
Mais gis nañ tëggkatam muy Momo Ngom def ci lu am solo, yëkkati mbubb bu mu soloon jox ko Reug Reug, Reug Reug sol ko ñëwaat indi ko.
Waaw, loolu lépp tamit xam nga suñ mbokki géwal yi ñaareel dafa nekk loo xam ne danoo am solo ci doomu aadama. Boo gisee ñu naan la booy xare ji géwal di la jiin, des fois di nga toll foo xam ne yow doo nekkati, wante géwal mën na laa andiwaat. Loolu yëpp ay tegtal la. Te doomi séeréer lii lun tuuti tuuti am na lun xam. Waaw, am na loo xam ne seen métier la, xam nañ ko.
D'accord. Mais ci géew bi dama gis tamit ñoom ñaar, Reug Reug mel ni ku xaw a ragal tuuti ba am ci deux avertissement. Tegtalu Reug Reug ko li nga wax ci tegtalu làmb ji, def nañ bay pile ou face ci li nga xam te ne moom mu boot cumbukaay ki nga xam te ne moom mooy Boy Niang.
Boy Niang, Reug Reug, li ma la wax léegi, Reug Reug dafa dem ba xam minute yi moom ak yu moomul. Loo tax bi arbitre sifflé mu mel ne ku ragal Boy Niang diglu ko, wante ba mu demee ba xam ni tey jii liñ ko waxan jot na, moo dem attaqué ji jàpp daan. Boy Niang du gisoo loolu. Boy Niang faaw nit ñi tamit gën koo jàppale, ñu ko wër ñu ngi koy jàppale, wante nan ko gën a kiyal daal. Waaw, ndax Boy Niang boo xoolee Fatma, maa ngi la ci wax démb ci guddi, man la Boy Niang gàllaaj gii daan mbër dëgg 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 ak Boy Niang bi nga daan gis muy serein ak Boy Niang bi nga xam da daan ñëw ci làmb, nga xam ne kii day daan day daan. Boobu ci Balla Gaye laa ko mujjee gisee.
Gàllaaj bi mu indi woon ci combat Balla Gaye.
Boobu laa mujjee gisee ba Boy Niang yor gàllaaj googu dëgg dëgg.
Lan moo waral loolu sëñ bi?
Non, des fois làmb da ngay dajeeg sëb sëriñ.
Après làmb doo ko fonk wala après làmb ngeen am problème. Man ngaa am 15 sëriñ, benn sëriñ ñëw trouver làmb ji, jaxase làmb lépp, defar ko làmb ji ba mu baax, ba ku nekk bàkku ne man maa daan, te fekk na benn sëriñ moo daan. Léegi nag mën ngaa am 10 sëriñ, defar sa làmb ba mu baax, benn sëriñ ñëw nga dugal ko ci mu yàqal la ko. Des fois mbëri day am, dañuy am benn làmb boo xam ni ab sëriñ la ñuy am, sëriñ boobu defar seen làmb ba dan naa kii moom kenn du ko daan ci àddina. Ngay gis beneen làmb doon fonk ko sëriñ ba bàyyi ko sëriñ ba dem jàpp aw yoonam ñu daan ko. Wante boo xoolee contre Balla Gaye, ñaan gi mu andi woon sax gëj na koo andi. Te Boy Niang bi mu bëreeg Modou tamit, Modou sot gi mu am, boo jógee ci moom war ngaa gën a defaru bu baax. Surtout ngay dajawaat mbër moom mbëru mbappat la, mbëru goox la, yow yaa war a gën a sonn defaruwaat. Boo xoolee ba léegi sax yooyu da xaw a jàpp Boy Niang ci géew bi, ba géew bi Boy Niang saa bu duggee ci géew bi digganteem ak adversaire am, da ngay gis ni xel mi day mel ni day xaw a voyage, day voyage. Wow moom jàpp la rek, ay fas yi dëgër la rek ak i baxal rek.
Li sëñ bi wax laay dëggal, parce que Boy Niang bi muy bëri ak Balla Gaye, pas mara yi ma gis, xam naa paa yooyu ñu soog a ñëw Dakar. Te après combat moo Balla Gaye boobu ba léegi gisuma paa yi ñëwaat ci làmb. Kon dafa mel ni kon loolu lu am la.
Non, des fois man moom xaw ma paay sax am na ñu an contre Modou Lo, wante làmb moom moo demee noonu daal. Moo tax mbër yi buñ amee làmb, buñ di làmbatu, nan di ñaanlu ba pare topp ay tegtal ak i sarax. Mbëri mbappat yii nii ay biteel daanu leen, ay tegtal ak i sarax moo leen di daan. Biteel yi day defar saw yaram rek, dindi li nekk saw yaram, cataki liggéey, wante tegtal yi mooy làmb ji.
D'accord. Ah, muus ñu gis tey Reug Reug di sangu, am lu jaaxal nit ñëpp nag instant bi ñëpp, ñaar muus yi nga xam te ne moo nekk ci soo bi mu koy sangoo, mais affaire bi wàccul. Loolu tegtal yooyu, loolu mystique la wala tegtal la wala lan la?
Non, loolu sax na nekkul lu garaaw. Man moom sëriñ boo ko laaj man la lu garaaw la, dese naa xam-xam. Waaw, loolu moom yàgg nit yàgg nay sangoo jàpp siñeel, jël ko boole kook saafara ja di sangu, siñeel bi nekk ci biir di war ngay sangu. Nit yàgg nay bind dara, jël muus jàpp ko dugal ca di sangu. Loolu kaaraange la rek ak toñ jabar rek.
Loolu dara nekku ci.
Dara nekku ci de. Xanaa bu dul mala bi nga xam ne tey jii nii Yàlla ko sàkk, nga xam tey nga dugal ko ci muy néewal doole ak yooyu rek. Waaw, wante comme nit ñi garaawal gi ñu ko garaawal daal kiiwu ci, wante lépp rek ci Reug Reug mii ci lay dellusiwaat rek.
Reug Reug bi nga gis ci côté mystique par rapport ak yeneen comme mbër yi, est-ce que Reug Reug bi nga gis ne bokk na ci mbër yu gën a am mystique?
Non, Reug Reug moom saa yi moom déggoo li ma la wax, nee naa leen dama ko wax mu daan dëkk rek, ma ne ko man Reug Reug ba ma ko gisee contre Gris 2, mu jël bal bi bënnal ko boppam, peeral ko ba mu peer, jàkkaarloo Gris 2, peeral ko ba mu peer, jël ko xotti ko ci gémmañam sànni, jël Gris 2 ya jàpp ko am ponkal nga yëkkati ko daan ko, laa xam ne kii moom kum jàpp bu jógee ci yow mën na laa daan. Mbëri mbapat yi Fatma maa ngi koy insister, danoo am ñaan. Mën nga leen a jekk te doo leen daan. Mbëru mbapat moo ci gis mu daanu, daa entraîné wul rek. Ànd bu dee ñaan ñoo ko ëpp mbëri yi nii ñoo leen ko ëpp.
D'accord. Kon Ama Baldé combat am ak Reug Reug tey boo amoon loo koy wax, lan nga koy wax?
Ah, mu liggéey. Ama sax bu dul làmb daa war a dem defaru ji ba pare. Waaw, ndax nit dafa day am tâche yoo xam du nekkee sa ginnaaw pour mu dañ day jafe. Surtout taasu cat. Ama lu ko mën a dal ci àddina cat ak ko def. Waaw, boo gisee nit ku cat jàpp mooy Ama Baldé, yàgg naa di ko insister di ko wax. Sagam nag moo war a bëre jee Reug Reug, moom na dem defaru ji, entraîné ji, defaru yaramam bi, entraîné ji. Loolu bu ko defee daal xañ na li waa Pikine amal naqar mën na leen cee dimbale.
Franc, Reug Reug, ku ci ëpp gàllaaj?
Non, ñoom ñaar ñëpp moom am nañ gàllaaj, wante ba da ngay bàyyi ban boole leen rek ban war a daje. Ah, ban lan daal man Fatma dama bëgg sa métier boo ci nekkee daal mu jaral la lépp daal ci àddina.
Si ñaari camp yi dégg naa am na ñu la ci contacté woon.
Waaw, wante ak déggoo amu ci. Déggoo làmb noonu la rek, man moom damay ñaan rek, damay liggéey rek. Man boo ma kiyee dinaa la wax lu leer. Soo ma buñ liggéey dinaa la wax leer, buñ ñàkk liggéey tamit dinaa la junjee dina nangam ko ma ca déggante la wax naa ko. Nee naa ko yéen seen làmb ji yéen a ngi xool, wante kii ngi leen di topp si bu baax a baax, te loolu gàcce la. Wante làmb moom Fatma làmb la rek, làmb moom làmb la rek.
D'accord. Léegi bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqale ko, moom benn combat bu nekk suñu kanam nga ñamal ñu tuuti wala Lac de Guiers Prince.
Bala may egg si Lac de Guiers Prince, ci cadre Reug Reug gis ngeen ko mu lay mu yanu benn lay def ci ay mbuus, ay sarax yoo xam ni gis nga sarax boobu noonu. Bu ko mbëri gis rek di ko piraat, Bëgg ko def, ku ko defaat bii di ñëw dina la duma daan la. Xam bari dañuy gis luñ gis rek di ko def.
Mooy layu bi, mooy bi mu kii woon.
Waaw, loolu boo xamee sëriñ bu man làmb dëgg, dana la wax sarax boobu lan ak la, wante sarax boobu ci jour bi ngay jongante, saa boo xoolee da cay taxaw, wante du nekk sarax boobu. Boo giseen mbër di ko daal, beneen méthode lay ñëwaat.
Kon vert jaune.
Mën na nekk fruit, mën na nekk leneen ak leneen. Xam nga rek mbuus la jël ak i ndox ak yeneen ak yeneen boole ko.
Ci layu, waaw.
Daf ko jëlee wërale ko sept fois la koy wër ci géew bi. Nga wëree ci géew bi door ko sarax, sarax bu baax a ngi noonu. Wante mbër yi dañuy mën nañ koo gis fii ëllëg ñu andi ko. Beneen bi topp tamit bi may laabire mbër yi di leen ko conseillé, nan bàyyi buñ dee bëree seen adversaire di bàkku ñuy génn stade bi.
Ok.
Des fois mbër da ngay préparé wu ba pare, yow waratoo génn. Boo amee ay sëriñ ndaanaan dëgg, danaa la waratoo génn. Xas nga dugg ba pare, waratoo génn.
Mooy dugg génnaat bi.
Waaw, ngay dugg di génnaat, yooyu day nekk loo xam ne mën nga cee am ndam, wante boo ci amee ndam da nga xam ne loolu nga def tamit gënut, baaxul. Yooyu yëpp dafa am solo. Daanaka mag ñi daanaka yu bari yu ñu daan ay xeeti jongante, dana la wax nag boo duggee fii ba ci football nawetaan, dana la boo xasee ba dugg ci rond central bul génnaat.
Ak mën football.
Yooyu yëpp dafa
Bu mën.
Yooyu yëpp dafa bàyyi xel. Wante daal làmb daal, na Boy Niang gën a defaru.
Boy Niang.
Waaw, na gën a defaru baax, ay mbokkam gën koo jàppale. Man ay mbokkam sax ñu ngi koy jàppale, nañ ko gën a jàppale. Te Boy Niang ndaanaan la daal, mbër la, dafa toll ni mbër yi toll, te affaire yi nar a métti ci côté am daal.
Mais luy def loolu, da ngay jékki-jékki am position bu baax.
Waaw, xam nga bëree ak Modou Lo, Yàlla def Modou Lo daan la rek, loolu faaw nga garaat sa bakkan. Nga jëlaat ku mel ni Reug Reug. Waaw, léegi nag yooyu day nekk loo xam ne day metti. Léegi nag ci metti googu muy metti nag, faaw nga am ñoo xam ne tey jii ne mën nañ la ciy dimbali bu baax daal. Waaw, na nit ñaa ngi koy jàppale, waaye nañ ko gën a jàppale daal.
D'accord, moom Boy Niang. D'accord, Lac de Guiers Prince loo ci Loo ci mën a wax?
Ñam ñam.
Non, làmb Lac de Guiers Prince dama cee bëgg a neutre rek, noppi ci rek.
Mais am na cas bu la ci contacté, te cas boobu ba tey bàyyeegul, du ma waxagul.
Ah kay, caaxaan la nekk, ci caaxaan la nekk.
Mais combat bi
Wante man moom bu may wax moom, xanaa Lac de Guiers laay conseillé. Moom na gën a fonkaat làmb ji. Xam nga Pikine seeni doom ñi ngi daanu ci at bi bépp, ñi ngi daanu, ama seen daanu na, ñu yaakaar ni foofu lay yem, Boy Niang daanu. Kon Prince mii nii, Ama Baldé barki démb woon Njaay, gis nga jafe-jafe tey ji Prince moo war a bëri la 14, muy dimanche bii di ñëw. Léegi nag beneen sas la Pikine di jëlaat ak beneen engagement, te xale bii nii daa bokkut ak ñooñu, ndax xale bi moo leen gën a nekk ci yoon.
Moom Prince.
Waaw, xale bi Zambala, Prince, Diop 2, ñetti mbëri mbëriin prépare la wàcc leen ci biir arène nationale bi. Donte danañ daanu wala ñu daanu, dañ leen a wàcc ci biir arène pour ñu préparé, dañ leen a préparé wàcc leen ci arène nationale bi. Wàllum ñaan Yàlla da leen koo dénk. Waaw, loolu nag faaw nit ñi bàyyi ci xel.
Prince am na ginnaaw.
Bu baax a baax am na ko de. Te Lac de Guiers laay conseillé mu gën a defar bu baax a baax. Te Lac de Guiers bu njëkk ba nga xam dafa tëwoon ci gàllaaj ak Lac de Guiers bokkutul. Waaw, Lac de Guiers boo xoolee ay Siteu yi sax jàpp nañ ko ci gàllaaj. Waaw, ay Ada Fass mi moo yàq làmbam rek. Waaw, Lac de Guiers bu tëba nga xam ne tey jii nii yow da nga daan jëflanteeg moom sax, yow sëriñ bi nga koy yëg. Booba ak bii bokkutul de. Ànd nag dafa am loo xam ne day nekk ci nit, mooy ak mbaax. Sa xol bu setee dafa Yàlla mën na la cee dimbali. Nit ku baax la nag. Nit ku am koo xam daal mën naa dégganteeg nit, fasanteeg moom kóllëre ba pare. Waaw, mën naa la am so daal, nit ku baax la daal. Wante moom moo war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax at mii dafa nekkat at moo xam taas la ci mag ñi defet. Waaw, léegi nag mag ñi ñi ngi daanu, moom moo ci des. Moom moo war a wane ni mag ñi demagul.
Atum xale yi la.
Atu xale yi la.
Waaw, léegi at mii mépp xale yi ñi ngi daan mag ñi.
Mooy grand contre petit.
Waaw, léegi nag moom moo ci des, moo war a wane ni moom resté bu moom du dem. Léegi nag yooyu noonu faaw mu am noo xam ne ko ciy wane. Lac de Guiers du ñëw ci làmb ñu ne amul doole. Du ñëw ci làmb ñu ne amul doole, du ñëw ci làmb tamit nit ñi di ko xeeb ci yenn yi. Wante mystique bi daal na ko gën a defaraat, tax am ay tegtalam baax. Même signature mi gis naa muy andi loo xam sax du tegtalu làmbam. Kaala googu muy muuroo sax maa ngi ko koy dimbali, bokkul ci làmbam. Bu mu sax di ko muuroo.
Kaala gi.
Waaw, kaala kenn du ko muuroo. Wàcce ko teg ko sa kii wala nga xool noo ko def. Waaw, loolu lépp nag dafa nekk loo xam lu am solo la ci làmb. Wante daal làmb la, maa ngi ciy ñaanal que le meilleur gagne daal.
D'accord, yaa ngi waaj coupe du monde bi.
Waa déedéet, man moom doomu Sénégal la, maa ngi ñaan comme ñëpp rek.
Di ñaan comme ñëpp rek, ñoo ngi ñaanal équipe nationale bi, Yàlla def ko mu jël coupe du monde bi comme ni ko Sénégalais yëpp di ñaane. Di wax ni nag nit ñi nañ gën a yokk ñaan bu baax, te xam ne suñu digganteeg France tamit na ci nit ñi gën a def ay ñaan, te xam ne kii la France moom. Dama ci wax benn misaal bu ndaw rek. Dama gis mu amical ak Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire gañ ko 2-1, wante loolu lu baax la ci France, mooy 2-1 yooyu ko Côte d'Ivoire gañ. Li may wax nag dina am ñu ko xam, wante lu baax la ci France. Wante loolu nag dan Sénégal faaw ñu liggéeyaat ci suñ contre France bii nii, nañ ci gën a def ay liggéey bu baax a baax a baax.
Ñu ci doole ñaan.
Waaw, gën cee dolli ñaan bu baax.
Waaw, bii passé gisoon nañ ñu yóbbu la Coupe d'Afrique, mais ñi ngi xaar tamit ndax fierté ngay nekk suñu.
Waaw.
Ñu yóbbu la.
Même bu ma demul tamit maa ngi ñaan, maa ngi ñaan, maa ngi ñaan daan daal suñu diggante France bii nga xam ne bakkan lañ ci teg moom, na Sénégalais yi gën a yokkaat ñaan gi. France day ñaan lu comme ni Sénégal di ñaanee. Te score bii am ci Côte d'Ivoire France bii dafa nekk score boo xam ne dafa baax ci France. Gañ gi ko Côte d'Ivoire gañ dafa baax lool. Loolu nag bu ma ko waxee dina am ñu ko xam, ñoo xam ni jigéen nañ mbir mi wala xam nañ mbir mi. Wante daal ñoo ngi ñaan Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def mu jël coupe du monde. Dañuy ñaan comme ni Sénégal yëpp di ñaane jamono ji, nit ñi Sénégal yëpp toog yor sa kurus ñaan, waaw.
En tout cas ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, sëñ Cissé. Moom it mën nañoo wax ni ci ka moom ci lépp lay ñaan, macha Allah. Day ñaan ci kayit, ñaan ci làmb, macha Allah, ñaan ci lépp. Mu nekk loo xamante ni ci football, surtout football, daf ko mën, macha Allah. Ndax loolu damaa toog ay nit di ko wax, di ko témoigner ci moom. Tey sëñ Cissé daal ci wàllum ñaan daal, macha Allah, Yàlla waaw, ku ko soxla daal ci numéro bii nekk ci barre écran bi, sëñ Cissé daal day ñaan ci lépp.
Waaw, sëñ Cissé moom am ñaankat la rek, day ñaan Yàlla. Mooy koo xam ni daal ab jaam la boo xam ni Yàlla ko wàcc ci àddina ba pare boole ko ci keppaaru Cheikhul Khadim. Di ñaanal sama ñaari waajur yi nga xam tey jii nag ñoo ma dimbali teete ma ba tey jii lu mën a nekk sama bopp bi ñoom la. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu ak fi loolu te wér. Waa ndam ñaankat la rek moom boo xam ne daanaka aajo joo am buñ ci déggantee, bu dee lu man la danaa la nan ko doxee di, bu dee lu mënul la danaa la defal nii. Waaw, loolu moom la sëñ Cissé def. Ginnaaw loolu nag, fee ma dëkk muy Touba, dafa am ASC boo xam ne daaw maa ko yore, muy ASC Ndaamaatu. Yàlla def na ne football na ba at mi jeex, benn coupe bi maa ci dem quart de finale, benn coupe bi maa ci dem finale, wante kenn gañu ma fa moom ren. Daaw kenn gañu ma fa, benn match nii rek laa fa am. Kon dañ koy santat Yàlla, ñu jëlaat président bi jox ma ko, muy ASC Ndaamaatu. Maa ngi ci woo képp koo xam doomu Ndaamaatu nga, moo xam yaa ngi Sénégal, moo xam yaa ngi bitim réew, maa ngi sàkku nga jàpp ASC bu baax te xam ni seen doom moo yor équipe bi, wante daa bëgg ngeen àndandoo ngeen yor ko yéen ñëpp, bu ko defee ASC bi gën a jëm ci kanam. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen jéglu bu baax nag ci loolu.
Merci beaucoup.